Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, seen mbokk taalibe Maam Ousmane Diop Zikroulah moo leen nuyu, di leen ziar baax, di leen bége, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawféex, di leen ñaanal taysir. Ñu leen nuyuwaat ba léegi ànd ak suñu télévision Senewood TV di télé askan wi, di ziar ñëpp, di leen bége, di ñaanal si Muntaxa Mbàkke su borom yàggal ko, wéral ko, yàggal fi loolu si am Modou Mbenda, xalifa général kul Baye Fall, yàggal fi Cheikh Assane Diop, xalifa Cheikh Man Diop, di ko ñaanal su borom guddal fanam, wéral cëram. Di ziar baax Serigne Saliou Diop jëru Cheikh Man, di ziar Baye Cheikh Diop suma xalifa ak Baye Serigne Saliou Mbacke mu Serigne Khadim Mbacke mu Serigne Ibrahima Mbacke mu Serigne Touba, maa ngi koy ziar baax. Di ziar sama Serigne Assane Fall mu Serigne Mourami Fall, di ko ñaanal su borom yàggal ko, wéral ko. Di ziar mouvement des Baye Fall gépp, di leen ziar baax, di leen bëggee. Ah, di ziar ñëpp nag si màggalu Serigne Fall bu gën a jógee, muy màggalu Kazu Rajab, di ñaanal Cheikh Mamad Fadal, yal na Yàlla yokk leeram. Màggal gi neex na, sam na sàpp ak Serigne Fallou. Xam naa ne ngeen nag dañoo namoon màggal gi. Di ñaanal sëñ Abo mu Serigne Fallou, suñu borom yàggal ko si barke maam Serigne Touba, si barke maam Cheikh Rayi Fall, ndax moom fitalu ñaari gémmiñ la. Ah, di leen bëgg baax, di leen siyaar baax. Keroog jaar nañ fii def émission bu am solo ànd ak Serigne Almami Ndiaye, macha Allah, tubaarkalla, di ko bëgg baax ak Serigne Mara Gueye, di leen ñaanal tawfeex tasir. Tey nag ñi ànd ak sunu ñaari jàmbaar, Serigne Ibrahima Ñing, ñu ngi koy siyaar baax, di ko bëggee, jàmbaar di jàngal xasida bu mag, di ko am passif, di jàmbaar si njàng mi, ak maam Cheikh Zikroulah, ñu ngi koy siyaar baax, moom it di jàmbaar, di borom passif, di ko siyaar baax, di ko bëggee, di ko ñaanal tawfeex, di ko ñaanal taysir. Kon si Ibrahima, maa ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Sidna Ousmane, noo ngi lay fay bu baax, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad, di santaat Serigne Touba bu baax ci fekke gi nu fekkee bis bi, jotaay bi, di la siyaare bu baax yow mi nga xam ne yow la Yàlla dogal nga soññ nu ci ñu ñëw ci, di ñaan Yàlla defal nu ci tawfeex.
Amin.
Di siyaare bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal ak yàgg ku wér.
Amin.
Ba yéene ji moom ci liggéeyal Sëñ Tuubaa mu jëf ci lu kawe njortam.
Amin, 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 ndeysaan.
Ku noonu lañ koy siyaare sunu xalifa Serigne Bassirou Mbacke Anta Niang.
Ndeysaan.
Xalifa borom Daaru Mooti. Di ko ñaanal naal yi mu naanal liggéeyal borom daaru. Yàlla na ko Yàlla dimbali ba mu àggale ko.
Amin, amin, amin.
Barke Cheikhul Khadim. Di siyaare bu baax itam sunu sëriñ, Sëriñ Maam Thierno Mbacke Ibnu Sëriñ Modou Mbacke Ibnu Sëriñ Cheikh Khady. Di ko ñaanal ci doole Serigne Touba, yàlla na ko sunu borom defal tawfeex ba naal yi bàyyam bàyyi yëpp mu matal ko ni mu ko bëggee.
Macha Allah.
Sëriñ Touba. Di siyaare waa mouvement de Baye Fall.
Ndeysaan.
Di siyaare bu baax sëñ Maam Cheikh mii nu àndal. Di ko ñaanal jàmm te di ko sàkku ci moom. Asalaam.
Macha Allah, kookoy sëñ Ibrahima ñu nga xasaayit, jàmbaar, borom passif, di koy ñaanal baax li maam Thierno Ibrahima séddale, Yàlla bu la kenn ëppale. Jàngkat bu mën a jàngale, yaru lool. Kon maam Cheikh Zikroulah yut, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay.
Aleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Ama Ousmane. Maa ngi lay ziare bu baax, di leen delloo ziare sëñ Ibrahima. Di ñaanal sunu xalifa sëñ Muntaxa Mbàkke Bachir mu yàgg fi lool te wér, ba li mu naa ma liggéeyal maamam lépp mu yàggale ko ci kattanam.
Amin.
Te ànd ko mboolem taalibe yëpp. Di ñaanal sunu xalifa sëñ Fallou Sam Mbàkke, maa ngi koy ñaanal bu baax.
Ndeysaan.
Xalifa sëriñ Sam Mbàkke, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawféex.
Amin.
Ba li mu naa ma liggéeyal bàyyam ba lépp ñu ànd ko ak moom. Bi jaay Seydina Mohamed. Maa ngi ziar bu baax waa mouvement des Baye Fall bépp.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di ziar bu baax. Di ziare sëñ Maam Ousmane mi nga xam ne mooy jëwriñ ji. Am positif lool moom sunu kii la quoi, yal na Yàlla gën a yàggal.
Amin, amin.
Te defal ñu tawféex.
Ndeysaan.
Ba lim ñuy soññ rek chaque jour. Saa yu yeewoo fekk ñu ci.
Amin.
Bi jaay Seydina Mohamed, jërë ngeen jëf maam.
Waaw, macha Allah, tarkalla, di leen bëggee baax, di kontaan lool ci dalal bi. Nuyoo bi neex na. Waaw, kin moom bu nar a neex baxee day xeeñ. Di leen bëggee baax, di leen siyaar baax. Kon ba léegi tey rek bii passé ñu doon waxtaanee Serigne Fallou. Tey nag dañoo dugg si ñaari kër. Ndax ku ne xam na ni ginnaaw suba ajjuma mooy màggalu maam Seydina Limaamu. Ñu gën koo xam si appel bi. Muy maam Baye Laay. Borom aaji boo daay laay. Waaw, doon jàmbaar. Doon koo xam ni ku fonkoon ñi mu nekkaloon la. Kon ngalla ñun ñi fi nekk nan fonkante, nañ joxante cër. Beneen bi mooy maam Thierno Birahim Daamal Daaru. Ku ne xam ne màggalam la 18 la.
Wallaahi.
Incha Allah muy Daarul Moxti. Tombeeg màggalu maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor.
Ndeysaan, waaw.
Kon tey fitalu ñetti gémmiñ lañuy doon. Waaw, maam Baye Laay, maam Thierno Birahim ak maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor.
Ndeysaan.
Nga xam ni Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Fall lu tax ñu yéeme. Maanaam seen ñaari dem na ba seen ñaari rakk ñoo bokk benn bisu màggal. Daaru Xafoor ak Daaru Moxti ñoo bokk benn bis. Fi mu ne Sëñ Tuubaa juróomi leeram ñoo toog xalifa. Maam Cheikh Fall juróomi leeram. Sëñ Moussa Mbacke njëkk a toog, Serigne Fallou, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdou Khader, Serigne Saliou.
Boo demee kër maam Cheikh Ibra Fall, sëñ Mun Moussa Mbacke njëkk a toog. Sëñ Mun Moussa Mbacke, sëñ Mortala Fall, sëñ Mortala Fall, sëñ Ablaye Fandar, sëñ Ablaye Fandar, Serif Assane, Serif Assane, Cheikh Abdou Sakour. Fi mu ne nii Sëñ Tuubaa mi ngi toll si ñetteelu sëtam si xalifa. Maam Cheikh Ibra Fall mi ngi toll si ñetteelu sëfam, ñetteelu sëtam, ñetteelu sëtam. Sët bi njëkk a toog xalifa Sëñ Tuubaa mooy Alaaji Baara. Cheikh Sidil Muxtaar si topp. Cheikh Sidil Muxtaar, Serigne Mountakha. Yàlla na fi yàgg lu te wér. Boo demee kër maam Cheikh Ibra Fall, sëñ Modou Fallilou Fall. Ñu gën ko xam sëñ Modou Aminta mooy njëkk a toog. Sëñ Cheikh Jëmbu Fall topp ci. Fi mu ne nii sëñ am na Modou Medda. Kon sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibra Fall ñoom du ñaar kenn dan. Maam Cheikh Ibra Fall dañoo sëñ Bamba bu sampee mbër naa samp mbër si wet ga. Ñi defar reval lay wax mun déedéet naa samp mbër mu koy liggéeyal. Comme ñoom lépp lan. Kon di ñaan màggal yooyu muy Daaru Xafoor, Daaru Moxti di la 18. Yal na si àgg jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Ki ni njëkk nag mooy Seydina Limaamu Almadiyu maam Baye Laay, di nuyu baax a baax xalifam, suñu borom yàggal ko fi wéral ko ci barke Cheikhul Khadim. Di jaar suñu kóllëreen fa am ku su ma ni Serif Ibou Sini Lay, Serif Idrissa ak Oustaz Modou Ndoye nga xam ne daanaka gàmm gi man këram laay ne. Di ñaanal nag Baye Moussa Laay mi nga xam ne moo tax ma xam Cambérène, di ko ñaanal yal na Yàlla yokk leeram. Bi mu nelawee léegi matul 3 weer. Muy sama xarit di sama rakk ñu bokk baay. Mu doonoon laayeen yaroo Cambérène juddoo fa. Di siyaar baax magam ma jimbi doon ko gëm Yàlla. Ndax maam Baye Laay moom day lépp. Ndax koo xam da ngaa jaay sa sant jëndee ko turu Yàlla tawféex la. Fi ne boo demee Cambérène doo dégg Jóob, doo dégg Njaay, doo dégg Fay. Laay laay rek ngay dégg. Muy laa ilaha illallah. Ñu bokk lu bari. Que si Ibrahima Sénégal ñett baay ngay dégg. Moo tax turu Yàlla lu jar a fonk la. Baay Fall ngay dégg, Baay Laay, Baay Ñas. Ñett baay amul beneen baay. Te turu Yàlla moo tax boo si nekkee war nga koo sellal. Maam Baay Laay nag dafa jëlee jox ko suñu borom. Ba pare organiser dëkk bi. Lu ñuy bañ màkkatal mu karamu, moom lañuy bañ Cambérène. Lu ñuy bañ Tuubaa moom lañuy bañ Cambérène. Cambérène doo fa gis kuy tux, doo fa dégg sabar, doo fa dégg musique, doo fa gis naka su dul noonu. Maanaam doo xàmmee ku am ak ku amul. Fi ne boo duggee Cambérène bu fa dëj amee wala ngénte, maanaam boo jëndee nag yeew ko si bundu kër gi, nag boo ko fa indee dan lay alamaan. Barke Cheikh Fall. Kon doo xàmmee kii nun ko ngéntee ak nun ngéntee ko. Kon loolu organisation la. Kon maam Baye Laay yal na ko Yàlla fayal. Ñu organiser lool. Te it nit bu nelawee, bu la dencee tey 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 yemal nañ si bis bi lépp. Amul ay 40 guddi, amul 8 fan, amul nangam, déedéet. Yemalal nañ lépp. Kon maam Baye Laay ko organiser dëkk bi la. Ba noppi li ma si gën a neex, Cambérène kër goo dugg, muy góor muy jigéen, ñëpp a neex baat macha allah mun a way maam Baye Laay. Boo duggee ñay togg sa waañ ba ak ña fay liggéeyee sax ñëpp, kenn ku ne bu yëkkatee nga ni kii mooy jànkatu Cambérène. Kon maam Baye Laay mën na kanamam mën ginnaawam. Kon yal na Yàlla yokk leeram. Di ñaanal Serif Abdoulahi Thiaw Laye mi nga xam ni moo fi jóge bu yàggul, yal na Yàlla yokk leeram. Taañ si barkeem, si barke Cheikhul Khadim, ndax jàmbaar la, borom passif la, borom pas-pas la. Doon koo xam ni kër Sëñ Tuubaa dugal na fa ay turandoo. Këram sëñ Mbàkke Laay nga fa, maam Jaara Buso fa. Këram sëñ Mbàkke Laay nga fa, maam Jaara Buso fa, Serigne Bassirou fa, sëñ Mansour nga fa, maam Baye Niass, kër gu ne dugal na fa tur. Kon moom li bukki doon wax da koo dal. Ndax bukki dañ ko gerte ak suukar ak cere bu la gën a mu ni mburaake laa bëgg. Baay Laay Thiaw Laay itam daana wax maa gën a xam ñëpp Sëñ Tuubaa. Maa ngi ne ko wutal nga wax loolu. Mu ni Sëñ Tuubaa xasaayit yi mu dal ci géej gi moo ëpp 7 tonnes 500 yi ñu génne. Te man sama maam Baye Laay moo war a dal géej ci xasida yooyu laa for. Baay Laay Thiaw Laay. Kon Ibrahima bala ñoo sori, am na xasida gu Sëñ Tuubaa woy maam Baye Laay, ma bëgg nga ñëwal ma si rek. Waaw, dooru ko ne bisimilah.
Huwa nabiyu wa rasul wal khalil.
Sëñ Tuubaa est-ce que
Wa huwa al habib wal imam wa dalil.
Ndeysaan. Est-ce que
Huwa nabiyu wa rasul wal khalil.
Ndeysaan.
Wa huwa al habib wal imam wa dalil.
Cey Sëñ Tuubaa.
Bala ne sikar day dundal bu xol li lee tax ku dul sikar.
Ndeysaan.
Bu yàggee xolam Day wow ba fal mel ne dëraay baaw.
Ndeysaan.
Sikar day dundal ab xol li lee tax ku dul sikar.
Ndeysaan.
Bay laay ne bu yàggee xolam day wow ba far mel ne dëraay baaw.
Ndeysaan. Macha Allah, sëñ Ibrahima, tubarkàlla, am na solo lool. Jàng mi neex na, tubarkàlla, ànd na ak passif. Lii rek lii moo nu war nan rafetal. Ñun ñëpp ñoo bokk doon ay julit. Ñun ñëpp koo fi dàq ci Seydina Muhammad lay teere sallallahu alayhi wa sallam. Muy maam Baye Laay, muy Serigne Touba, muy maam Baye Niass, muy sëñ Thiénaba, muy Cheikh Bou Kounta, muy Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ñëpp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nan gi. Seydina Muhammad mooy ngand mi. Waaw, danay wax ngand mi, boo déggatee ngand mi ne la Seydina Muhammad mooy ngand mi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ndokk ba nu Yàlla dimbalee, ñu ni yaakaar moom lañ yaakaar, ndax kan mënuñoo tëb egg si yonent bi. Maam Cheikh Ibra Fall nee na góor day jàpp si góor, góor jàpp si góor bàgg suñu borom. Kon Yàlla nañu sëriñ bi dimbali si barke Cheikhul Khadim. Di leen béggee baax a baax, di leen ñaanal tawfiq taysiir. Bu ko defee bala ñoo dugg si maam Thierno Ibrahim ak maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor, ñu joxoo maam Cheikh rek mu yëkkati ñu dara si barke Cheikhul Khadim. Bisimilah.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall.
Ndeysaan.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah. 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 Maa ngi jégalu bu baax.
Waaw, jërëjëf, macha Allah, sëriñ maam Cheikh Niang Zikrullah, sikar si am na solo tarkala. Di ñaan daal yàlla na baat bi wér. Di ñaan ci barke Cheikh Raye Fall fi ñoom Baye Ablaye Niang toll, ñoom Baye Bara Mbuub, ñoom Assane Mbaye, yàlla na nga fa weesu. Ndax nit ku baax nga, nit ku yaru nga. Di kontaan si Ibrahima ñi ngi moom la xasida yi neex na tarkala. Kon Serigne Touba moom dafa nangul Seydina Limaamu li mu doon. Kon Serigne Touba ku jar a roy la si yaatal, si mbaax, si bëgg lu baax. Kon di ñaan daal appel bi ñu jëm, yàlla nañ si dugg si jàmm, génn si jàmm si barke Cheikhul Khadim. Di ñaan ko fi yóbbu jàngoro, yàlla ko su borom saafara. Di ñaanal Serigne Modou Makhtar mi nga xam ni mooy xalifa bi, xalifa maam Baye Laay, suñu borom yàggal ko, wéral ko si barke Cheikhul Khadim. Kon bu ko defee bi ñu jógee foofu di dugg si maam Saliou Fall borom Daaru Xafoor ak maam Thierno Birahim, nga xam ñaar rek Serigne Touba lan. Maam Thierno nag day lépp def si yoonu murid du rëy, xam ne bi Serigne Touba demee si tukki bi moo téye dongo yi, téye ñëpp, téye ay rakam, téye ba téye maanaam ñi newoon foofu yëpp, mate ko sëkk nag. Ndax Serigne Touba buy dénkaane dana xool ki muy dénk. Waaw, kon dañuy faral wax jébbalu fa la doy, dénkaane kala neex. Kon lu am solo la. Kon moom ku neex Serigne Touba la. Ndax Serigne Touba kat du jël n'importe qui di ko dénk njaboot gi, di ko dénk taalibe yi. Mu mate ko sëkk nag. Jaayante ku ne yàgg naa dégg maam Thierno bi mu demee Ndar, ñëpp defe ni mooy Serigne Touba. Ñu ne ko déedéet, kii du Serigne Touba, rakku Serigne Touba la. Li waral loon nag mooy jëfu ni Serigne Touba la yor. Doonoon ku nangoo jaamu Yàlla. Dégg naa am na bis mu gane Serigne Touba. Serigne Touba ñu bis fajar gi yéen ko gis maam Thierno di dallu. Suñu daa ah Thierno, dundu gu gàtt gi lu fi jar dallu, lu fi jar dallu. Dana ko Thierno anoonooy dalloo. Mu ne ko Mbàkke, guddi gi dama koy xaaj ñaari xaaj.
Beneen ma fanaanee naafile, fanaanee jaamu Yàlla ba noddu fajar, diggante bi ñuy nodd ak bi ñuy jullee si lay dallu. Xam ne kooku dalluwul. Sëñ Tuubaa ne ko laaj ma nu may dalloo. Maam Cerno ne ko Mbàkke nooy dalloo? Mu ne ko su ma fanaanee jaamu Yàlla, def samay ñaan, fanaanee jaamu Yàlla ba fajar, damay taal say matt, jël baraada ndox te ko say matt bi, diggante bi baraada bi baxee si lay nelawee. Xam nga ñooñu nelawul, doon ay jàmbaar. Moo tax ab taalibe Sëñ Tuubaa dañ koy roy, Maam Cerno dañ koy roy, Maam Cheikh Ibra Fall dañ ko roy. Waaye mel na ñoom moom mënta ne, waaye dañuy roy seenu jëfin, seen bëgg seen mag, seenu lépp. Kon nan bàyyi fi daanukat di xool Maam Cerno Birahim ni mu toppoon Sëñ Tuubaa, ñu toppee ko suñuy mag, ni mu kennelee Sëñ Tuubaa, ñu kennelee ko noonu suñuy mag. Doonoon koo xam ne ko fonkoon Sëriñ Tuubaa la, doonoon ko bëggoon Sëñ Tuubaa, doonoon ko wóolu Sëñ Tuubaa, doonoon léppam, doonoon tànkam, doonoon bëtam, doonoon léppam. Kon yàlla nañ ko Yàlla fayal. Waaye nag Maam Saliou Fall mi nga xam ne mooy borom Daaru Xafoor, nga xam ni rakk la ci Maam Cheikh Ibra Fall, ñu bokk ñaari waajur, muy jàmbaar. Xam nga sëñ Maam Cheikh Ñang, ñooñu dañoo jar a roy, ndax bokkoon ne ndey ak baay, suñu borom def si moom lu mu defa si yow nga nangu ko. Looloo dal Maam Thierno Birahim ak Maam Saliou Fall. Maam Saliou Fall leeru Sëñ Tuubaa moom moo ko njëkk a gis. Daani Sëñ Tuubaa sa waaji de ñëw na Daaru Duniyaa. Te bu doon sama classe gi, xam dañoo bëgg siw, bëgg gis leen ma, bëgg njiit, du ko wan Cheikh Maam Cheikh Ibra Fall. Leeru Sëñ Tuubaa moom moo ci njëkk a gis. La tax mu ni Sëñ mu nam Maam Cheikh Ibra Fall sa waaja. Kon Maam Thierno ko dafa bokk ca mag ña. Kon Baye Fall ak yoonu murit ku si bokk tànneef la. Ñooñu maanaam dañoo ñëw jamono ñëwati jamono. Waaw, Maam Saliou Fall nag doonoon jàmbaar, doonoon borom passif. Daana wax mag ñi ñi fi nekk, yéen ñi ñëpp kenn ku ne xam naa fan la duyelee, te man kenn xamul fu ma duyelee. Loolu daanaka wax cheikh yi, kenn ku ne xam naa fan la duyelee, kenn ku ne xam naa fan la defaree, te man kenn xamul fu ma duyelee. Fu Maam Cheikh Fall doon sancit, Maam Saliou Fall ak Cheikh Atoumane Diop la daan yónni. Ndax Maam Saliou Fall danaa gis ba juróom-ñaari bi asamaan, Cheikh Atoumane Diop daan gis ba juróom-ñaari bi suuf. Bi Maam Cheikh Fall di sanc Medina Fall, ñoom la yabal. Bind si xaaree Maam Saliou ni ko baax na de, Cheikh Atoumane ni ko baax na, Maam Saliou ni ko baax na, Cheikh Atoumane ni ko baax na. Maam Saliou ni ko an man, mun ko Fall, mun ko Medina njëkk waaye Makkaay mujj. Cheikh Atoumane ni ko waaw Fall, Medina njëkk waaye Makkaay mujj. Foofu ñi xam na ni Maam Cheikh Fall Medina Fall lay sanc, waaye kër ga tudd Makka loolay fa la war a nelawee. Bi nekkee Medina Fall si la feebaru pes bi ñëw faat fa ñu bari. Suñ tuwaay jox Maam Cheikh Fall ndigal si la tuxoo Makka loolay, Makka loolay googu fa la nelawee. Kon muy lu am solo, di ko ñaanal suñu borom yokk leeram tànn si barkeem. Loolu dañ si doon kii rek barkeelu, di ñaan màggal gi Yàlla si dugg ak jàmm ci barke Maam Cheikh Fall, barke Cheikh Atoumane Diop. Di ñaanal xalifa Maam Saliou Fall, sëñ Assane Modou Maam, suñu borom yàggal ko, wéral ko bu baax, yàggal fi ay rakam. Maa ngi nuyu baax sëñ Fallou Fall mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Dame Saliou, di nuyu Serigne Saliou Diagne sama xarit sama lépp, di bëggee ñëpp, di ñaanal Serigne kii Anta Niang, sëñ Bachirou Anta Niang, xalifa Maam Thierno Birahim, suñu borom yàggal ko wéral ko ci barke Cheikhul Khadim. Di bëggee ñëpp, di leen ziar baax a baax. Kon buñ jógee si loolu, bëggoon nañoo xam kan mooy Ibrahima Gningue.
Waaw, jërëjëf Sidna Ousmane. Ibrahima Gningue moom ab dongo la bu xeebu boo nga xam ne itteem yëpp mooy nekk taalibe sëriñ bi rek, te di ci dox di ko gëstu. Yàlla xiir ko nag ci bëgg njàngum xasaayit, muy loo nga xam ne mënuñu sax wax exactement ban date lañ ci dugg. Te buñ ko bëggoon a wax dana xaw a jafe ci noonu.
Ndeysaan.
Ndax ci sunu tuut tànk la ñu tàmbali ci turu Yàlla, di ci yëngutu. Maa ngi fàttaliku ay jamono boobu ñu ngi def yëf yi gone.
Ndeysaan.
Nga xam ne dañu daan def bu ñu Yàlla dogalee ñu soxla bal bu ñuy footballee.
Ndeysaan.
Dañoo formé woon benn tour boobu.
Est-ce que Ndeysaan.
Man maa nekkoon tête de file bi. Ñu masaana soxla xaalis, dañuy topp sunu kër yi waajur yi.
Ndeysaan.
Sunu morom yi ku ne ñu may la tuur.
Macha Allah.
Bu ñu demee ay tuur rek am benn weccet dem jënd ko bal di ci football.
Macha Allah.
Ci la ñu doxe ba mag ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu yoroon benn tuuru sikar, daan ma déglu ci yooyu. Mujj gi ñu di ma xëcc di ma yóbbu ci daayira yi.
Ndeysaan.
Coow li bari lool nag, ku nekk naan ni mu toll ñu di ko yóbbu ci am njàng ci ay sikar. Ku ne di wax, waaye sama waajur moom bu ñu ko mësaan wax mu ne bàyyi leen ko rek.
Ndeysaan.
Duñ ko mënal dara, ma di ko ñaanal parce que sunu borom fëgg aw yaramam ba mu gunge nu ba ca kanam.
Amin. Amin.
Nga xam ne moom ku nu jàppale ci njàng mi la tax. Jàppale nu ci njàng mi weesuwul mu dem ba ne nu sa laajatuma leen dara, sasuñu leen dara, bàyyi naa leen xasida yi.
Ndeysaan.
Àgg na foofu ak ñun.
Macha Allah.
Kon sëñ Ibrahima daal benn dongo la bopp moom buy yëngu ci sëñ Tuubaa la.
Doon taalibe Sëñ Tuubaa di yëngu ci xasida yi, di ci nab na bi. Waaw, kooku mooy sëñ Ibrahima.
Waaw, macha Allah, am na solo torkala. Di ñaanal suñu bàyyi itam, suñu borom wéral ko, yàggal ko, muy sa waajur, ndax borom lokkaleñ ku dena moom xeeñ la muy xeeñ. Bëggoon nañoo xam ne Ibrahima, lan moo la dugal si xasaayit? Da nga koo doon si wàllu sa waajur bu ko dëraan jàng, wala sa wàllu waajur bu jigéen, wala Ibrahima, lan moo la dugal si xasida yi?
Waaw, wàllu bu dee wàllu ndono moom, mën na noo wax ne doon la, mën na noo wax ne itam du doon. Ndax wax nañu ni moom nettali nañu ko ci jëmmam, sama maam tamit nettali na ma ko ne bi ñu nekk suñu dëkku cosaan bi ñu toxoo ñëw Daaru Muxti, bu Laylatul Xadar masaana ñëw, moom ak nijaayam ñooy tayee guddi ba bët set.
Ndeysaan.
Ñoo daan jàng te awante di jàng ci diggante Muxaddimaat.
Kookaan la?
Sama waajur.
Bu góor?
Waaw.
Ah, danaan jàng xasaayit.
Waaw.
Ndeysaan.
Diggante Muxaddimaat ak mooy bu ñoom ñaar ñoo ko daan awante ba bët set.
Ndeysaan.
Loolu moom nettali na ma ko ci làmmiñu boppam.
Macha Allah.
Sama maam tamit nettali na ma ko, waaye man li ma dugal ci njàngum xasaay mooy man dama daan sikkar.
Ndeysaan.
Sikkar laa daan def di ànd ak ay jëwriñ ku ñuy wax sëñ Malick Kébé, war nga kaa xam.
Waaw, balaa foofu May ma benn ma daama déglu.
Kébé bu Daaru. La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Est-ce que
Fa la ilaha illallah.
Ndeysaan.
Est-ce que
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Est-ce que
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Ndeysaan, macha Allah, tarkala, am na solo lool. Tur Yàlla moom day lépp. Tur Yàlla moom amul lu mënul. Loo xam ne boo ko waxee benn yoon ñu jéggal la bàkkaar bu mu sam, loolu jar a wax la. Kon macha Allah, Ibrahima kontaan na lool. Waaw, noonu la nit lu baax da ngay wut lépp téye ko. Da ngay mën a tudd Yàlla, mën a jàng xasaayid, mokkal alxuraan. Kon kontaan na lool. Waaw, bëgg nañoo xam ne Ibrahima, ku ko soxla si ay programme am, yow Ibrahima day fayeeku wala ku la soxla sam si yow lay jaar, wala Ibrahima am na ménagère? Loolu bëgg nañ koo xam.
Waaw, sëñ Ousmane, Ibrahima nag moom jamono bi ñu toll moom amul ménagère moom.
Waaw.
Jamono bii ñu toll moom amul ménagère. Bu dee ci wàllu day fayeeku wala du fayeeku, loolu tamit ça dépend ci programme yi ni am rek.
Ndeysaan.
Waaw. Am na ñoo nga xam ne bu ñu soxlaa, il faut nu am nu fu nu jaar ak ñoom.
Ndeysaan.
Teg leen ci ay sart.
Est-ce que.
Am na jëmm yooyu bu ñu soxlaa danañ leen jàngali ngir suñu kóllëre ak ñoom.
Macha Allah.
Waaye bu dee programme boobu nag moom bu ñu war a taxawee la, moom il faut ñu am ay sart yu ñu ci teg, ndax donte njàngum xasaayit la, waaye ay jëmm lan yooyu, ay kilifa lan. Ñu tuut tuut ay boromi kër lan. Te comme defaguñ ko muy suñu métier, waaye bu nu amee lu nu gën a mooy doon suñu métier.
Macha Allah.
Kon il faut ñu am luñ ci yaakaar loo nga xam ne bu ñu sañoon képp ku ñu jàngaloo danaan la ko teg, ndax jamono dafa toll foofu. Daanaka ñi lay jàngaloo te laajoo leen dara sax, war ma jël la war a jox dëgg-dëgg duñ la ko jox.
Dëgg la.
Moo tax képp ku ci yëngatu ku ne, booy boo rek nga am loo ciy kii.
Macha Allah.
Waaw.
Tarkala.
Waaw, dana ci am solo lool.
Waaw, macha Allah, si Ibrahima kontaan nañ trop. Kàddu yi leer na, wax dëgg Yàlla, tarkala. Di la ñaanal Yàlla na fan wi gudd.
Amiin yaa rabbi.
Bar bi Yàlla na wér.
Amiin.
Ci barke Cheikhul Khadim. Waaw, maam Cheikh, ñu ngi lay nuyu, di lay siyaaraat baax, di lay bëggee. Waaw, su ma nee la kan mooy maam Cheikh, lan nga may wax?
Maam Cheikh, ndeysaan, ndongo lu xeebu. Fas yéene liggéey Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine, dëkk ci Touba Jol. Fas yéene doon Baye Fallu Serigne Fallou.
Touba Jol fan la nekk?
Touba Jol Xombol la nekk. Xombol la nekk, waaw. Fas yéene doon taalibe Serigne Fallou Sam rek. Mbacke, incha allahu rabbi.
Sëñ Fallou Sam mu sëñ Sam Ndula.
Mu sëñ Sam Ndula, waaw. Incha allah.
Macha Allah, am na solo lool, tubaarkalla. Bëgg nañoo xam maam Cheikh kañ la tàmbalee tudd Yàlla.
Maam Cheikh nag, wax dëgg Yàlla, tudd Yàlla moom, comme ni ko sëñ Ibrahima waxee rek. Su ma la doon wax kañ laa ko commencé, ndax maa ngi koy fàttaliku ay jamono yu yàgg. Ñun suñu kër papa dañ doon daloo ay Baay Faal.
Ndeysaan.
Boobu ñu ngi nekk ay tuut tànk.
Suñu jamonoy tàngal mint li ma lay wax nii.
Ndeysaan.
Jamono yooyu la. Suñu bëgg a dem jëndi tàngal wala de naan nan si kar mais nan bàyyi booy bi mu jéem madda.
Ndeysaan.
Boo dee suñu madda rek, bu ma commencé madda rek, yeneen gars yi daw dugg si biir kër yi récupérer xaalis bi.
Est-ce que.
Leen gaaw leen balaa bitig yee tëj.
Ndeysaan.
Ci jamono yooyu. Ndeysaan, mu doon lu yàgg, waaye nag danoo ñëw fekk suñuy jëwriñ di ko def. Sëriñ Saliou Faye, Sëriñ Moustapha Faye ak Massamba Niang sama mag. Di ko def ba Saliou Faye maa ngi fàttaliku jëlee na ma sama biir mbalaanu yaay ba tàyyi.
Est-ce que.
Ne ma foog nga dem si kër yi.
Boobu da xam ne gone nga kon.
Ndeysaan, boobu xale la. Bi may mepp ndënd di ko tëgg attanu ma ko.
Ndeysaan.
Dama daa teel ndënd ma di ko tëgg. Suñu yeggee ci.
Ko yow da ngay sikar di tëgg xiin.
Waaw, wax dëgg Yàlla damay sikar di tëgg xiin. Waaw. Noonu la demee. Serigne Saliou Faye moom tur Yàlla lépp lu ñu si man rek lu nekk moom ñu ngi ko koy sant bu baax di ko gërëm.
Ah, moom nga daan awu.
Moom laa daa àndal. Moom moo ma daa jël di ma yóbbu programme.
Ndeysaan.
Mais sëñ Moussa Ndiaye nag moom laay aw, moom laay roy.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Moussa Ndiaye ban la?
Moussa Ndiaye Touba Guy Guli.
Ndeysaan.
Moussa Ndiaye Touba Guy Guli, waaw, moom laay roy, waaw.
Mën nga maa may eeru Moussa Ndiaye?
Eeru Moussa Ndiaye, waaw.
Bisimilah.
La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah.
Ndeysaan, macha Allah, am na solo lool maam Cheikh, tubarkalla. Waaw, bëgg nañoo xam maam Cheikh moom sikar si da koo def métier, sikar si rek lay dund, wala maam Cheikh am na leen lu mu yëngu?
Waaw, ndeysaan, Seydina Ousmane. Waaye sikar si nag wax dëgg Yàlla defaguñ ko métier. Waaye dañ ci ami programme fu ne ñu ngi ko fay dem. Waaye it comme ni ko sëñ Ibrahima waxee sànq rek. Boo nekkee ndaw moom nekk si buntu àddina di jàng métier. Ku lay déranger ku nekk di la yóbbu, am na loo leen warloo yéen ñaar daanaka. Man nag wax dëgg Yàlla moom damay doxee suñu dëkk, bu dee maa ngi suñu dëkk. Programme yi am si tund woowu, fépp foo xamante ne nii saret moo war a jël si. Dama leen di wax carrément ne leen da nga ñuy jël si. Bu nekkee mënoon noo jël si, nga jox ma loo xamante ne nii ci laay jëlee saret.
Macha Allah.
Mais mosuma taxaw nit moom wax dëgg Yàlla ne ko temps nga may fay. Loolu moom amagul.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla dañuy jàng métier, ñu ngi fii ci école Souleymane Baal bi, fi la ñuy jàngee métier.
Macha Allah.
Ndeysaan, macha Allah.
Tarkalla. Waaw, maam Cheikh, ba ban baax nga njëkk a fanaane guddi? Kañ, ban année nga njëkk a fanaane guddi goo xam maam Cheikh moo koy fanaane?
Waaw, ndeysaan, maam Ousmane. Jël kàddu nag laa njëkk a fanaane guddi.
Boobu loo yëg?
Boobu wax dëgg Yàllaay kese.
Ndeysaan.
Yàllaay kese, ndax boobu métti woon na trop des ci man. Ndax boobu 17 ans la am.
Ndeysaan.
17 ans, 2017.
Ndeysaan.
Laa njëkk a fanaanee guddi ba bët set.
Est-ce que.
Ba pare ci 2017 bi. Ma fanaane waat si geneen guddi, Serigne Fallou Gueye sama jëwriñ mu ngi ci Arabie Saoudi lay moom, ndeysaan.
Est-ce que.
Di borom Pastef.
Ndeysaan.
Bokk wasi la. Mu baax lool ci man.
Est-ce que.
Wax dëgg Yàlla moom ma joxaat guddi 2017 bi. Ma fanaane waat ko ba bët set, ci laa jaaree nag ba tey chaque tabaski ba ci suba ga noonu laa koy tegalee ba tabaski ba ci 5 jours yi.
Macha Allah.
Programme laay tegalaloo ñett.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Tubarkalla maam Cheikh, am na solo lool, macha Allah. Kon bu la déggee yaa ngi liggéey, kon maa ngi soññe ndaw ñi nga xam ñi ngi door a dugg si kar si, door a dugg si xas yi, nañuy liggéey. Nañuy liggéey. Am na nag nit fooy toll say programme da nga dem ba dootoo am jot. Waaye bu dee tolloogoo fenn del xidma, ndax liggéey day yokk personnalité. Boo demee si baas boo gisoo Yàlla wala gisoo Sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal pour nga ñibbi day yomb. Bu ko defee xam naa nag li am si waxtu lee mu jeex, damaa bëgg na ngeen ma ñu benn duo boo xam ne yéen ñaar yéen koy duo. Waaw, duo, bisimilah. Bisimilah Ibrahima.
La ilaha illallah
Ndeysaan.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah. La ilaha Bil sa kër baay ngërëm nga doon ñaan am nga ko.
Sarifoy naar
ay daraay faal
naar bi yaa moom Kawsara.
Fall la ilaha faal ila la faal la ilaha illa la.
Fal Modou yaay jee.
Modou yaay jee.
Sa kër baay ngërëm nga doon ñaan am nga ko.
Fall la ilaha faal ila la faal la ilaha illa la.
Ah, macha Allah, tubaarkalla tubaarkalla, Modou yaay jee ñibbi sa kër baay ngërëm nga doon ñaan am nga ko. Muy baat bu am solo. Waaw, kon boo amee ngërëm ba noppi da ngay ñibbi sa kër baay, liggéeyal sa baay, ndax taalibe kat day njëkk sa biir kër. Macha Allah, doonte tarbiya mënta ñàkk, ngërëm mënta ñàkk. Waaw, boo amee ngërëm ba noppi nag da ngay ne sa kër baay, ne sa kër baay itam taxawul nga fàtte sëñ bi. Kon nañ jàpp ñaari côté bi rek, jàpp suñuy waajur, jàpp sëriñ bi bu baax a baax a baax. Ku ci nekk nag Yàlla dana dimbali, ndax nit kat dégg ñu naan bayre bayre mooy na sa bayree. Bu la sa baay gërëmee rek, feneen foo dem bu la tiflee rek mu tooy. Kon nañ góorgóorlu baax ci kër yi, kenn ku ne teel a wàcce sa ndey, fii wàcce sa baay, fonk say mag. Góor Yàlla bu ne jàpp ni sa ndey ak sa baay benn doom lan am muy yow. Yaa war a yor say mag, yor say soxnay mag, yor say rak, yor say soxnay rak, yor sa ndey, yor sa baay. Kon yaa nañ ko sëriñ bi defal. Bu ko defee li ñu amoon ci waxtu jeex na. Sëñ Ibrahima, lan ngay tàggoo ak ñan ngay sant ak ñan ngay gërëm?
Xanaa di sant Yàlla rek, Seydina Ousmane.
Ndeysaan.
Di julli ci Seydina Muhammad. Di ñaanal bu baax a baax sunu wayjur yi.
Ndeysaan.
Sunu borom bàyyi leen fi ba yéene ji ñu am ci ñoom ñu matal ko.
Amin.
Di sàkku ci nam jëmm yi nga xam ne Yàlla dogal na ñu dinu seetaan.
Ndeysaan.
Ci seen ñu defal ñu ñaan bu baax a baax.
Amin amin amin.
Ndax ñun suñu yitte yëpp mooy xasida yi.
Macha Allah.
Bu nu amoon lanu gënal, bu nu aw ñàkk génne suñu yaram yi dana jàng xasaayid.
Macha Allah.
Kon loolu mooy suñu yéene. Di la sant nag bu baax yow mii nga xam ne danoo dëkk. Te Yàlla dogal lépp rafet.
Ndeysaan.
Nu ñëw ci sa wet di ay tuutànk. Nga di nu xëcc di nu teete fépp foo xam ne bu nu fa demee yokkoo fa.
Ndeysaan.
Nga yóbbu nu fa.
Ndeysaan.
Maa ngi koy wax maam Cheikh mi sànq. Doomu aadama kenn jëriñu ko dara lu jëriñoo ko.
Ndeysaan.
Du lu ñuy lekk, du lu ñuy naan. Dañ koy jëriñoo rek.
Ndeysaan.
Bu la amulul njëriñ rek ba ko fa.
Dëgg la.
Te yow noonu amulul la njëriñ, xëy na yow yaa nu amal njëriñ.
Ndeysaan.
Ndax da nga nuy yóbbu foo nga xam ne bu nu fa demee nun noo fa yokkoo.
Est-ce que
Te ñàkkoo ñoo àndal. Rafle woo ko, bu doon da nga koo rafle di nu xëcc. Dañuy jàpp ne suñu jëmmi sa jëmmi bopp a tax.
Ndeysaan.
Waaye ñàkkoo noo àndal.
Ndeysaan.
Waaye sax mbaax a tax nga di nu yóbbu ci ay programme.
Est-ce que Ndeysaan.
Di nu booleeg ay nit. Yoo nga xam ne suñu yokkute lay doon.
Macha Allah.
Lii rek firnde la ci.
Ndeysaan.
Kon nag noo ngi lay ñaanal ci sëñ Touba.
Ndeysaan.
Yéene ji nga am ci liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall ak seen maam ji Cheikh Armane Diop.
Ndeysaan. Amiin. Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla kàttanal ba mu mat.
Amin.
Di sant bu baax itam waa Senewood TV ñi nga xam ne Ndeysaan.
Seen ndeysaan. Sëñ Del.
Sëñ Del mii ñu jàkkaar lool.
Jàmbaar.
Ci caméra bi. Di ko ñaanal Yàlla. Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Amin amin.
Ba yéene jëm ci am lépp mu def ci lu kawe.
Amin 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 amin.
Ak Serigne Touba di sant bu baax sama rakk ji sëñ nga xam ne jëmm ju baax la.
Maam Cheikh, ndeysaan.
Fii ne bu ñu dajeeg man dañuy fàtte seen bopp ñoom.
Ndeysaan.
Barki sëñ Touba moom ak sëñ Ahmadou Ndiaye maa ngi koy nuyoo passage.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal jàmm bu baax.
Amadou Ndiaye maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Ku baax la ndeysaan.
Maa ngi koy siyaar bu baax moom itam. Léegi bu ma ñëwee fa moom laa jaar, moom xamal ne maam Cheikh dem na sax.
Ndeysaan.
Kon moom maa ngi koy siyaar, ñoom ñëpp bu ñu dajee ak man dañuy fàtte seen bopp ba ci sëñ Abdou Sall.
Amoon nekkoon na waaj Ahmadou waajal.
Waaw. Maa ngi koy ñaanal ci sëñ Touba. Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Amin amin.
Li nu yéene ci turu Yàlla bi ak xasaay di, Yàlla leen Yàlla dimbali ba ñu jëf ci lu kawe seen.
Amin amin amin.
Barke Cheikh Ibrahima Fall.
Amin amin.
Maa ngi sant bu baax, di sant itam sunu waa koñ bi ñu nekk.
Waaw.
Ñoom sëñ Fallou Der ak sama mag Serigne Massissa Ñing.
Ndeysaan. Daayira Miftaaxu Saxada.
Waaw, Miftaaxu Saxada. Ñoom ay jëmm la yu nu bëgg ngir sëñ Touba di nu bégee.
Ndeysaan. Macha Allah.
Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax. Di siyaare waa daayira bi yëpp ak sunu yaay yi fa nekk, soxna Ndey lay.
Macha Allah.
Ñoo ngi jiital ak sunu yaay soxna Ayda Pouy.
Macha Allah.
Ñoo ngi siyaare ñëpp di ñaan Yàlla defal leen tawfeex.
Amin amin. Jërëjëf si Ibrahima Gningue, am na solo lool. Sëñ Ahmadou Ndiaye maa ngi koy siyaar baax di ko béggee. Maam Cheikh, yan kàddu ngay tàggoo ak ñan ngay sant, ñan ngay gërëm?
Ndeysaan, xanaa di sant ñëpp rek. Rawatina Seydina Maam Ousmane Diop, suñu jëwriñ.
Ndeysaan.
Suñu lépp, macha Allah, baax lool. Nga xamante ne moom ci moom la ñuy roy chaque jour. Ndax moom day na royukaay. Wax dëgg Yàlla. Di sant bu baax it sëñ Mouhamadou Ndiaye, ndax bi ñuy ñëw dama dem ba si moom mu ñaanal ma.
Ndeysaan.
Koy ñaanal bu baax, Yàlla defal ko tawféex.
Amin amin amin.
Daara ni ci barke Matlabul Chifaay.
Amin.
Di ñaanal sëñ Ibrahima Ñing mi, xañ na baax gi muy wax ci ñun yëpp leer na Yàlla ci moom la nekk.
Ndeysaan.
Maa ngi ziar bu baax it Wax dëgg Yàlla sama waa groupe. Groupe Baye Fall yi nga xamante moom la ko tuddee.
Ndeysaan.
Seen liggéey Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall.
Macha Allah.
Ndax Baye Mouridine. Maa ngi ziar bu baax it comme moom ni mu ko waxee rek. Daanaka moom bu waxee ba pare daanaka.
Ndeysaan.
Amatuma lu may wax.
Macha Allah.
Ñoo bokk ñenn ñi ñuy bëggee. Ñoo bokk lépp. Sëñ Fallou Der. Ñuy wax sëñ Mor Cissé ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Suñuy gars yu baax yoo xamante ne nii. Amuñu seen fay.
Macha Allah.
Maa ngi ziare waa ñëpp daal, maa ngi leen ziare di leen bëgg waat bu baax. Di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan Yàlla na Yàlla boole dimbali barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Looy wax Senewood TV?
Senewood TV nag moom wax dëgg Yàlla télé bu am solo la.
Ndeysaan.
Boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla askan wi la fi nekk, rawatina nag ndaw ñi nekk ci buntu àddina.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla ndax lii jafe na. Yàgg nañ kaa bëgg te am na ñoo xamante ni waaw.
Ndeysaan.
Waaye maa ngi leen di ñaanal ci dooley Matlabul Sifaay. Yal na leen sëriñ bi yëkkati.
Amiin.
Yal na leen sëriñ bi yëkkati ba ci kaw a kaw a kaw.
Amiin.
Di wax gaa yëpp ne leen waaw mu ngi noonu daal.
Nan si abonné.
Nan si abonné incha Allah te am naa si yaqin bu baax a baax a baax.
Waaw, ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, ñi koy seetaan ñëpp daal ku ci ne.
Waaw.
Na nga ci abonné ndax ci sama jàngat man maa ngi koy wax maam Ousmane léegi ne dama koy gis. Di ci dugg lu bari di am ñu ma ciy seetaan.
Ndeysaan.
Ci côté yëpp nag. Côté yëpp. Jàmbaar lañ ci.
Macha Allah.
Waaw, ku ci bëgg a yëg Sëñ Tuubaa boo ci duggee da nga ko ci yëg.
Macha Allah.
Ku ci bëgg a yëg keneen nit boo ci duggee da nga ko ci yëg. Kon képp koo xam ne yaa ngi ko seetaan nga abonné ci.
Macha Allah. Incha Allah.
Dina tax yu bari di nga ko mën a xam.
Macha Allah.
Waaw, kon ñoo ngi ñaan Yàlla defal leen tawfeex.
Amiin, amiin.
Ay jëmm yu baax lan ñu yaatal lan wax.
Macha Allah.
Ak ay jaajëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima Gningue, jërëjëf maam Cheikh, di bég lool di kontaan. Am na solo lool. Waaw, fi ngeen mujjee laay dugg rek di sant waa Gunaas baax, di leen gërëm, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir. Bu ko defee seen bokk taalibe maam Ousmane Diop Zikroulah ngeen àndaloon fii si suñ télévision Senewood TV, doon def spécial maam Baye Laye, spécial maam Saliou Fall borom Daaru Xafor, spécial maam Thierno Birahim Daamal Daaru. Di ñaan màggal yooyu yaan dugg jàmm génn jàmm incha Allah barke Cheikhul Khadim. Appel bi Yàlla bu kenn manqué, ku fa yóbbu aajo Yàlla na ko maam Baye Laye faj si barke Cheikhul Khadim. Di sant si Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko wéral ko. La tax ñu koy sant mooy saa suñ ko gisee télé bi wala ñu gis jëmmam su dañuy xeeb suñu taalibe. Kon Mbàkke Yàlla na nga fa yàgg loolu te wér. Cheikh Amdi Modou Mbenda Fall yàgg fi loolu te wér. Cheikh Assane Diop xalifa Cheikh Man, di nuyu nag mouvement des Baye Fall gépp, soxna Kumba Dramé sunu yaay, maa toob jëruñ soxna yi, maam Boussa Diom nday daara, soxna Aïda Thioub, Moussa Kalaamu, Moustapha Sène, sëñ Karim, di ziar baax Baye Serigne Diop surtout maam Cheikh Fall, soxna Maram Diop, bu leen tuddee tudd nañ ñëpp. Di ziar Moustapha Sène, macha Allah, di bëgg ñëpp, di wax ndaw ñi nga xam ne ñooy jàng xasaay, ñi tudd Yàlla, waa kër maam Baye Laye, waa kër maam Laaj Malick, waa kër maam Boukounta. Senewood TV moom télé askan wi la, amul frontière, te ñun gën a soxla mooy ñun xamagul. Kon di ñaan si barke Cheikhul Khadim ñun xamagul yal na leen xam, bu leen xamee yal na leen dégg, mu saf sàpp ak Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Fall ak mag ñu baax ñi. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.